Asalaamaaleykum Sénégal, dañuy yeewu naqar ak tiis. Aéroport international AIBD, avion moo fa am lakk-lakk bu important. Avion bi ba bu muy décoller la raté décollage bi. Mu nekk benn avion boo xam ne Transair moo ko moom, benn Boeing 735 waroon jógee Dakar dem Bamako. Gis nañu ni nag pilote bi gaañu, am nay brûlure yu grave, am na aussi ay nit yoo xam ne jot nañ ci blessé, mais estimation ñi ci blessé, bu dee am na ñoo xam ne aussi ñàkk nañ ci seen bakkan, xamaguñu vraiment, parce que mu ngi door a am ni ñoo ngi door a gis image yi ni mu nekk loo xam ne lu surprenant, loo xam ne vraiment métti na trop trop trop. Compagnie africaine yi, compagnie ñoo xam ne Afrique la ñuy servir, surtout biir Afrique, ay avion yu màgget, avion yoo xam ne ñoom ñoo mag suñuy maamaati maam lañ fay bàyyi. Bu ñu ñëwee ci jëlee ko Europe nag di servir, avion yu jógee Afrique ñëw Europe, avion yu baax lañu fi indi. Mais bu dee avion yi day jógee fii di dem Afrique, avion yu bon a bon a bon ñoo fa nekk. Moo tax ministre des transports kii di El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye tamit vraiment, El Malick Ndiaye war nañu xoolaat ay mbiram, parce que El Malick Ndiaye jigo Sénégal. El Malick Ndiaye, bi nga nekkee ministre ba tey, ay accident yoo xam ne yu kenn musul gis Sénégal, muy ci bus yi, ci transport yi, ci Jakarta yi, ba léegi ci aéroport. Pour la première fois ci histoire u Sénégal ñuy fermer aéroport. Aéroport bu ñu koy fermer rek, xamal ni musiba naaru laaj moo fa am. Te loolu tey yow El Malick Ndiaye mii doon xas fii kii Mansour Faye bu mu nekkee ministre de transport, accident yi am nga ko doon ne na démissionné. Te yow Malick Ndiaye, looy xaar? Ndaxte jig Sénégal moom, Malick, yow jigoo jigoo ñu jigoo ñu jigoo ñu. Bi nga ñëwee ci bopp ministère boobu ba tey, ay sénégalais ñu ngi ñàkk seen bakkan. Donc yow El Malick, yow da nga war a démissionner poste boobu, wala ñu xool feneen fu ñu la joxee nga sëdd ci seen gâteau boobu, nga dem wuti benn feneen fi nga war a sëdd. Mais aéroport international, c'est la première fois ñu tëj aéroport bi ndax avion bu jël fa, avion bu làq. Mais aussi ci rupture bi ngeen wax, war ngeen mun a accentuer ci loolu. Dama leen di bàyyi ñu seetaan vidéo bi, ñu ñëwaat.
T'as vu, j'avais
Oui, filmez ça parce que là.
Avancez! Allez-y, allez-y! Avancez, s'il vous plaît! Avancez, monsieur! Monsieur, ne prenez pas du film, allez-y!
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Gis ngeen lii, rupture ndax la laaj mooy avion yu màgget yi ñu interdire ko ci dëkk africain yi, ñu tëj leen, ñu bàyyi leen, ñu sànni leen. Mais El Malick moom, président Diomaye, kii dafa ay gaaf, kii moom débarrassé wul ci moom. Jigul Sénégal, jiguñu. El Malick, da nga war a démissionner ngir Yàlla ak yonent bi, loolu lañ lay ñaan. Waaw, ñu dem defi leen leneen quoi, nga dem wuti beneen poste ci gouvernement bi, ci seen partage yi gâteau bi mun nga fa am feneen. Mais poste des ministre des transports moom, jigo Sénégal de. Waaw, jigo Sénégal. Mansour Faye moo la gën moon fuuf. Jërë ngeen jëf.